Bracelet nga nekk Espagne nii, da ngay woote. Boo wootee nga dugal, nga fay bracelet, ñu jëndal la ko, jox la ko. Mais jékki-jékki naan bëgg naa 30 bracelet, maa ngi Espagne, loolu moom daa tooy. Kon kii am na bracelet. Ah, nu mu tudd sax? Fadiga. Fadiga am na bracelet, benn bracelet. Xaaral ma jëlaat keneen. Man nag mag ñi laa soxla, maire yi, maire yi, maire yi. Am na ay maire yu ma doon woo naan ma dañu bëgg ay bracelet quoi. Ay maire yu ma doon woo nañ dañu bëgg ay bracelet. Kii moom yàgg na fi ci ligne bi de. 76 726 15 20, mayel bracelet. Tey laa bi du yàgg. 76, mu ngi naa woote par appel WhatsApp. Allo, allo, maaleykum salaam. Nu tudd? Fatou.
Parcelles.
Fatou Seck, foo dëkk?
Maa ngi Parcelles, Parcelles Assainies.
Am nga bracelet?
Wallaay aw ma, dama laa dégg moo tax ma bëgg. Bëgg naa, samay doom bëgg nañ soo gis rek 100%.
Yow da ngay dem meeting bi, yaay dem meeting wala sa doom mooy dem?
Man ñi ngi may jox loo sax, sama doom yi dañuy dem. Man moom mënuma dem moom, ah damaa daanu ci sama buus. Sama doom yi nag dañuy dem, ñëpp dañuy dem, incha Allah.
Ah, mën naa laa may benn de suba bu nekkee mën na amal ñu may la. Léegi su ma la mayee benn nga jox ko caat.
Caati ay seex lañu.
Seex?
Ay seex lañ de.
Mais yow patriote nga, yow seen waa kër ay patriote ngeen yéen.
Laay la may yaay Sonko.
Yaay Sonko, fan nga dëkk?
Maa ngi Parcelles, Parcelles Assainies.
Yaay Sonko, Parcelles Assainies.
Waaw.
Parce que des fois kulunaa yi dañuy woo naan ñu ay patriote lay fekk ay kulunaa.
Maanaam la bu ma tuddal noonu nag commando.
Ah ok.
Commando.
Ban unité, ban kii nga dëkk ci Parcelles, ban unité?
Maa ngi 24.
Waa seex yi, seex yi ñu tudd?
Seex yi Sidi ak Ablaye.
Sidi ak Ablaye seex.
Waaw, Sidi Ba, Ablaye Ba.
Man Man seex Adama ak Awa laa ci xamoon wala Assane ak Ousseynou.
Waaw. Ah, ñu ay Sidi lañu, seex Yàlla yi daal ñu ko leen xam.
Sidi ak Ablaye ah.
Waaw, man nag maa ngi leen di ñaanal, man moom mag laa moom, maa ngi leen di ñaanal daal bon.
Ah, say doom lañ ah.
Waaw, ñi samay caat.
Non, dinaa leen may ñaari bracelet ñoom ñaar ah. Am nañ fi ñaari bracelet ah pour léegi après su ma paree live bi wala suba ah, suba nga woo ma ay côté midi yooyu, ma wax la nu muy demee pour nga am nga def nooy def nga jot sa bracelet yi suba ah. Am nga fi ñaari bracelet pour sa ñaari seex yi, dégg nga?
Ok, commando, jërëjëf waay.
Dégg nga, may na ñaari bracelet pour ñaari seex yi.
Yàlla na Yàlla sàmm.
Amin, amin. Mais nag seex yi dañuy ñëw meeting bi de, dañuy dem meeting bi de, dem ñaajo.
Kii dañuy dem ñaajo.
Waaw.
Nañu lool.
Ah, kon baax na.
Incha Allah rabbi. Waa kay, jërëjëf man.
Kon baax na. Ñi bëgg a jënd bracelet maye ah, mën ngeen jënd bracelet aussi maye ah. Salaamaaleykum, allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Sëñ bi, na nga def?
Waaw, sant Yàlla baax, commando.
Waaye ziare naa la.
Yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Da ngaa bëgg a jënd ay bracelet maye ah?
Waaw, non, dama bëgg a jënd bracelet, waaw, pour man ak ay samay kii rek, sama doom.
Non, man jaayu ma de, man damay maye. Ndax da ngay jënd ay bracelet ñu maye ko ci live bi kañ?
Ah, jaayoo pour ku jaay jënd nii ko?
Déedéet, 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 man jaayu bracelet. Mais bu nekkee da nga bëgg a jëndal say doom, da ngay dem siège waa Pastef wala nga dem siège Feeñal Digital wala nga dem siège Pastef Dakar bi wala Feeñal Digital. Ñoom dañuy jaay ay bracelet. Mais nag tey seen bracelet dafa jeexoon. Mais comme que yaa ngi sama numéro, suba bu ma envoyé message dinaa la wax, jox la benn numéro, nga dem foofu ñoo ñu jaay la. Mais man du ma jaay bracelet, man damay jënd di maye rek.
Ah, d'accord.
Waaw.
Ah, man dama bëggoon jëndal samay doom rek, mais stade ku fa dem suba di nga am wala?
Bu baax, voilà, très bien. Wala boo demee suba stade fële ne la ci congrès bi.
Maa ngi Fatick, yow di may gis si sa live bi sax, toujours damay ne sa live bi sax.
Congrès bi suba, congrès bi la. Boo demee ci congrès bi di nga am.
Mooy stade arena bi ah?
Waaw, arena bi du suba, gannaaw suba la.
Ah, gannaaw suba la, gannaaw suba la de.
Waaw.
Ah, man de man maa jàppoon ne suba la si sax, suba la.
Non, gannaaw suba la de.
Ah, gannaaw suba la.
Waaw.
Suba fan la?
Suba fële la, mooy congrès bi la.
Congrès fan lañ koy defee suba?
Congrès bi, est-ce que du kii bis lañ koy defee? Ma ne fële nu mu tuddati sax seen salle bi. Congrès bi, xam nga congrès bi nag Sonko dafa ne nag ñoom kese nañ ñëw quoi, mooy cadre yi, kilifa yi kese quoi. Jarul ngeen fay dem di leen xatal quoi. Moo tax bëgguma publicité affaire congrès bi quoi, sinon peut-être dañ fay dem di xatal.
Ah d'accord, kon léegi mën nañoo bàyyi ba.
Meeting bi, voilà, bi meeting bi, waaw.
Avec.
Ah d'accord, kon baax na.
Bi moo gën quoi, meeting bi. Waaw, ok, jërëjëf. 76 726 15 20. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Sëñ bi, na nga def?
Ay sant commando ba.
Waaw.
Jaar naa la bu wér.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Aha. Da ngay dem siège waa Pastef rek wala nga dem siège waa Feeñal Digital?
Non, Page Touba la de. Benn Sénégal.
Ah, nekkoo Sénégal. Ah, am da ngay am sa amoo ay mbokku Sénégal?
Ok, dama jàpp ne yow da nga koy yor yooyu jaay quoi.
Non, man aw ma yi ma ci jaay de, ma yi ma yor dama koy maye quoi, jaay ma ko, dama man maa ko jënd di ko maye.
Même sama carte membre bi laa bëgg, carte membre bi nga ma kii
Waaw, boobu boo yónnee le 14 si suñu programme, le 14 si ñu jox la ko. Mais concernant bracelet moom, man jaayuma ay bracelet quoi. Carte membre bi moom, boo ñëwee le 14 bu fële Ravin, ñu jox la sa carte membre, incha Allah. Leer na nañ, dama bëgg mu leer ci yéen. Ah, man jaayuma ay bracelet, jaayuma ay bracelet, damay jënd bracelet di maye. Am na ñoo xamante ne dañuy soxla bracelet, 1000 francs bu ñu ko jëndee wala 500 da leen di të, te bracelet bi jamaa la ci ñoom, or la ci ñoom. Dama gis ay mère, ay yaay booy yu may woo ci ay bracelet, moo tax démb ma jënd cinquantaine de bracelet may leen ko. D'accord ngeen? Ñun lu ñu soxla rek mooy na projet bi réussir, na projet bi dox. Ñun loolu mooy suñu agenda. Dafa war a leer ci yéen. Am na ñoo xamante ne bracelet bii bu ñu ko amee or la ci ñoom, boo leen ko jaayee 10 000, Ousmane jaral na leen ko. Moo tax ñoom ñu koy jël. Léegi yéen ñi nga xamante ne bëgg ngeen Ousmane Sonko gañ, bëgg ngeen projet bi, mais jënd leen ay bracelet maye. Ngeen dugg ci live bi jënd ay bracelet maye, wala envoyé xaalis ñu jënd ay bracelet ngeen may ko ay nit, comme ni koy commando bàyyi di defee. Leer na wala leeru ci yéen? Asalaamaaleykum. Allo, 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 allo. Waxal bu baax ñu dégg la. Allo.
Oui, commando.
Waaw, kooku?
Wala Amina.
Amina, ça va?
Waaye si jàmm.
Alhamdulilah.
Bracelet yi nan la ci def pour am si?
Yow Amina, foo nekk?
Maa ngi Jaxaay.
Yaa ngi Jaxaay. Da ngay dem ci meeting bi wala doo dem?
Damay dem kay.
Da ngay dem?
Waaw, incha Allah.
Ok, amul benn problème. Am nga fi benn bracelet. Bala après nga yónnee sa cag-cag, bu ñu paree nga wax ma ban cag-cag lay laal koy joxal, dañ jox ko. Après ñu jéem a xool nooy def ba jot ci, wala nan ngay def ba jot ci après ci suuf quoi, suñu paree, dégg nga?
Ok, incha Allah.
Am nga fi benn bracelet aux kii bi quoi. Ok, merci.
Merci, bye.
Jaajëf. Leer na wala leeru? Kon kën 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 kën. Allo, allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
C'est 2S électronique.
Ah?
Man la 2S électronique.
Deux?
2S électronique.
2S électronique.
Waaw, maa ngi message am WhatsApp di la doo bëggoon a jënd cinq bracelets, mais lii nga ko, mais tontu woon.
Ah, xam nga man jaay ma bracelet quoi. Est-ce que lire naa ko?
Ba ci démb la, waaw, démb démb.
Waaw, kon de maa ngi ciy jéggalu. Xam naa message yi ñoo bëri rek moo tax. Da ngaa bëgg a jël, da ngaa bëgg ay bracelet?
Waaw, cinq laa bëggoon a jënd, waaw.
Waaw, da ngay dem siège waa Pastef, siège Pastef. Boo fa demee dañuy jaay suba ay bracelet, wala nga dem ci congrès bi suba, wala nga dem siège waa Feeñal Digital. Boo paree dinaa la envoyé message seen siège, nga def ko, dégg nga?
Waaw, baax na, boo message sama, waaw, baax na, waaw.
Waaw, ok.
Dinaa la message sama WhatsApp.
Amul benn problème. Ok, 76 726 15 20 76. Dese naa ñaata bracelet? Dese naa sept bracelet yu may may. Ah, yaay booy laa ko bëgg a may ak jigéen ñi nga xamante ne amuñu xaalis pour jënd, mais góor ñi moom dama leen di jox adresse, numéro, ngeen dem jëndi. Maire yi, jigéen ñi nga xamante ne peut-être mooy loolu. Ah, mais góor ñi moom 1000 francs teewu leen pour ngeen jënd ci bracelet. Na leen ko Sonko jaral. Sonko dañoo jaral ñu yëkkati suñu 25 000, suñu 30 000, ñu jëm jënd ko bracelet may ko nit ñi. Ousmane, projet bi moo ñu ko jaral. 30 000 ñuy dugal ci xaalis bi ci keesu Pastef dañuy arrangé pour ëllëg ci biir ci élection yi. Boo nekkee ci benn mbir, da ngay contribuer li tax ñu di avancer, di développer. Il faut que ñu am esprit boobu, ñoom esprit boobu noonu di jàpp ci. Mais bu ñu nekk am esprit bëgg lu yomb, baaxul.
Bëgg lu yomb baaxul, tappale teg di dóoru martu, xam nga, bëgg lu yomb, nañ arrêté loolu quoi en fait. 76 726 15 20, 76 726 15 20. Salaamaaleykum. May Fall, may, ça va? Yaa ngi ci jàmm?
Naka mu?
Ziar naa la.
Ça va bien.
Lépp nice.
Gëj nañoo déggante.
Ah, maa ngi nii rek. Ci loo nekk nag? Yaa ngi focus?
Ci jàmm.
Yaa ngi focus?
Waaw, sant bu baax.
Ok, loo soxla woon?
Maa ngi focus de. Ah, bracelet moom xam naa duma si mën a am ndax dama sori, moo tax Touba laa lay wooyee. Yaakaar naa war nga maa xàmmee de.
Non, xamee naa la may yow su nga yegg sama live Touba, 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 Touba. Yéen sëriñ bi terewu leen ay bracelet wala?
Waaw. Ah, déedéet, terewuti bracelet. Dañuy takk de.
Ah, déedéet.
Terewu ko de.
Yéen waa Touba, est-ce que terewu leen takk ay bracelet?
Ñu ngi fi takk, am nañu ko fi takk ba nga ni ñu ngi seeni bracelet.
Ah, wóorul de. Ah, waxuñu leen dara.
Déedéet, terewuñ ko de, terewuñ ko de.
Mais da ngay ñëw ci kii bi, ci
Déedéet, kenn terewu ko kenn, ku mu neex takk.
Ah, ku mu neex takk. Ah, yow dama lay tooñ.
Maa ngi yéene de.
Non, damay sànni xeer rek, loolu kenn terewu ko fa quoi. Damay tooñ. Gis Cheikh Bara Ndiaye mu ngi Touba te mu ngi
Maa ngi yéene de.
Waaw, mu ngi toog, mu ngi takk ay bracelet.
Waaw, kenn terewu ko fi de.
Kenn terewu ko fa de.
Ñu ngi ko fi takk kay, kenn terewu ko. Ñu ngi ko fiy jaay sax. Démb doom maa ngi dugg ci live Adama bi.
Ah, ñu ngi ko fay jaay Touba. Mais yow doo mën a ñëw meeting bi yow. Bàyyi ko gars yi, yow doo mën a ñëw meeting bi wala allo?
Démb doom Man de kees laa nekk de, kees laay faral di nekk de, kees.
Est-ce que di nga ñëw meeting bi? Parce que bracelet yi pour ñu ko Mooy ñi ñëw meeting bi quoi.
Kees laa faral.
Maaleykum salaam, sëñ bi, na nga def?
Ah waaw. Waaw.
Espagne ngay woote? Ah, may xaaral ma wax ak Espagne ngay woote.
Waa Espagne, waaw.
Loo soxla woon?
Waaw, bracelet yi de ci lañ bëggoon, mais bracelet.
Waaw, yow da ngaa bëgg a jënd maye wala loo soxla, loo bëgg?
Waaw, jënd maye, ñun kay dañuy jënd maye parce que xam naa jënd mu ñoom du mën a def, mais comme yéene ji lañ bëgg a matale rek.
Ñaata nga bëgg a maye?
Ñaata bracelet moo la dese foofu nga wax yow?
Non, man jaayuma de, jaayuma de. Man kay da ngay wax temps nga bëgg a maye, après ma woo gars yi koy jaay, ñu commandé la quoi pour demain quoi, genre ñu xam ñaata nga bëgg a maye quoi.
Waaw, nañ commandé 20, suba ñu commandé 20, joxaat ko gars yi, waaw.
20 ah.
Waaw.
Waaw, amul problème. Léegi damay envoyé sa numéro ak sa tur ak sa sant ak sa lépp, après dinaa ko wax gars yi quoi. Boo paree nii ci live bi, mais balaa ñuy commandé aussi da ngay dugal xaalis bi nga fay. Bu ñu gars yi jëndee pare, ñu xam ne kat lii la. Mais parce que ñu commandé bracelet yi tamit, fekkee da nga dugg pour buzz wala pour xam nga mooy loolu. Bu ñu jëndee pare, dinaa la woon bracelet ne la lii la gars yi jënd, lii la gars yi commandé. Bu nekkee commandement bi jàll wala amul, ma delloo la sa xaalis.
Yow kay am problème, après léegi dinañ déggante ci WhatsApp bi, incha Allah dinaa la dugalal ñëpp après.
Noo tudd? Noo tudd?
Assane Diouf.
Assane Diouf nee na dina maye 20 bracelet suba incha Allah, loolu la wax. Merci Assane Diouf. Ah, Assane Diouf Espagne. Te 20 bracelet yi yëpp directement ci live bi lañ koy maye quoi, pour gars yi bëgg a dem dimanche fële na la ci li nga xamante ne mooy meeting bi. Maya, yow Touba nga nekk, doo ñëw ci kii bi quoi, doo ñëw ci kii bi. Léegi yow loo soxla yow, Maya May Fall?
Duma ñëw ci meeting bi nga wax noonu.
Waaw.
Man naa nekk ma ñëw ci de.
Ah, léegi yow bu nekkee Nan problème bi kay, sama problème mooy nan ngay def ba jot ci sa bracelet bi, bu nekkee Dakar lañ nekk wala Kaolack, loolu moo jaaxal.
naa nekk ma ñëw ci.
Wala après bu meeting bi jàllee ma jox la bracelet.
Ah waaw, mën naa nekk de.
Léegi da ngay bàyyi, yow maa la yoreel bracelet.
Mën naa nekk ba tey.
Bu meeting bi jàllee, boo gisee kenn kuy jóge Dakar di ñëw Dakar wala di ñëw Kaolack, nga boole ma moom rek, après ma jox la sa bracelet.
Sama commentaire TikTok yi dama cee gisoon sa numéro, daa mel ni loolu yow la de.
Commentaire TikTok?
Ah.
Sama numéro? Déedéet, numéro bi ma lay joxe 76 626 15.
Sama TikTok, waaw.
Waaw, bii mooy sama numéro bii, 76 726 15 20.
76.
Bu nekkul moom sama numéro 726 15 20.
Waaw.
Moom biir, waaw. Ok, Khadija, ñëwal.
Waaw, baax na, merci.
Ok, merci. Léegi yore naa la benn bracelet may Khady.
Khady, Khady, yow da nga am bracelet ah?
Waaw, commando Baye, noo def?
Waaw, maa ngi fi rek.
Am nañu bracelet kay, ñun ci bracelet yi njëkk yi la ñu am.
Très bien, kon yow jàmbaar nga.
Ñun moom Sonko rek la ñuy toog.
C'est bien, xam nga, gis nga kii jigéen bokkul ak jigéen ñi bëgg lu yomb yi quoi. Am na bracelet yu njëkk yi la am quoi, macha Allah. Lu bëggoon a wax ni.
Ñun Sonko rek la ñu bëgg. Dama am na damay toog sànq di seetaan Ahmed Aïdara mu naan Jomaay su fàttali ko buñ koy fal parce que Sonko moo tax ñu fal ko, ku sànni carte may réccu, ma ne bu démb doon tey du ma sànni, du ma. C'est la première fois ma doon soog a voté noonu. Maa ngi doon soog a dem, aw ma woon sax jot boobu parce que dama naan moom affaire élection man moom aw ma seen jot, sama président bopp laa, damay liggéey tax maay fay sama bopp. Mais billahi, Sonko daf kii Jomaay daf ma jaraloon ma jógee Dakar ñëw ba Thiès voté si parce que waa Thiès laa, mais Dakar laa nekk. Te am na lu Jomaay doon wax.
Fatimata Zahra salaam, bracelet laa bëgg. Fatimata, amul benn problème. Non, loolu garaaw.
Ñuy bëgg a naan président bu fi jalgati dañ lay fekk ba pare dóor la ba nga bëgg a dee nga génn. Loolu fàttaliku wu ko de moom, wax dëgg Yàlla, loolu bu ko fàttaliku woon kon li mu def du ko def. Mais nag nañ sant Yàlla te focus rek, fexee fal 2019 29, incha Allahu rabbi, ñu fekke parce que neex na Yàlla.
Incha Allah, waaw, jërëjëf Fatou, kontaan nañ ci yow de.
Kontaan nañ ci yow bu baax, Yàlla na nga nekk meeru Kaolack, incha Allahu rabbi.
Amiin, amiin, Yàlla na si ñaan nangu, yow nit ku baax nga.
Képp ku ñu xam ku nekk Kaolack tamit, muy suñu mbokk wala suñu xarit wala dara, dinañ na ko jàppale commando Baye, jàppale ko mu nekk maire Kaolack.
Yow may naa la bracelet, yow moom may naa la bracelet. Yow xoolal, xoolal, xoolal koo xam Kaolack, kenn sa mbokk nga wax ko ma mu jël si bracelet bi ma may ku dëkk Kaolack rek, sa benn mbokk bu dëkk. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, directeur commando Baye.
Ah, directeur, ok, laa nekk directeur. Noo tudd?
International commando Baye.
Noo tudd ak fooy woote?
Man maa ngi woote UGB. Li kàngam UGB la.
Ah ok, da ngaa bëgg a maye bracelet wala?
Non, yow maa bëgg a ziar rek, bracelet moom xam naa ne suba rek.
Ah ok, incha Allah suba moom gars yi dañu ko fay jaay fële quoi. Dañoo am daa am ñu soxla fii ay bracelet ci live bi te amuñ xaalis quoi, moo tax quoi, ay patriote.
Amul problème, amul problème, amul problème. Loolu moom dinaa ci jéem a jël position tam, incha Allah.
Ok, rafet na, rafet na. Sëñ bi, na nga def? Ousmane, vas-y. Ki nekk ci kaw, ñëwal, Sonko.
Commando Baye, maa ngi jaare.
Waaw, ñu ngi lay bëggee.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Naka journée bi?
Waaye ñu ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Man de dama la bëggoon a envoyé 5000 nga jënd ko bracelet may ko.
Yaa bëgg a jënd bracelet maye ko. Noo tudd?
Man Omar Diop, Taïba Niassène.
Omar Diop, Taïba Niassène.
Waaw.
Waaw, aja ci ban numéro ngay envoyé? 76 726 15 20 mooy numéro bi. Am na web de 76 726 15 20.
76 726 15 20.
Waaw, 76 726 15 20.
Baax na, maa ngi génn léegi envoyé la ko.
Waaw ok, boo ko envoyé bu ñëwee rek dinaa ko wax ci live bi suba bu ñu jëndee bracelet bëccëg, parce que guddi du am live, bëccëg maa bi mën nañu ko maye quoi. Ami Bañaan. Ziar naa la.
Delloo ziar, commando Baye.
Ñu ngi dégg bu baax.
Delloo ziar, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ami.
Waaw.
Am nga bracelet?
Am naa, waaye dama bëggoon beneen, ma am ñaar.
Déedéet, Ami, du ko doo am ñaar, yàqal nga sa bopp yow, sama bopp wax yow, xam nga lu ma gën a neex parce que ba nga sant.
Waaw.
Doo wax lu dul dëgg te dëgg nga wax. Bu nekkoon neneen nga sant, mën nga ñàkk wax dëgg. Kon yow moom doo am, yow moom sama doomu baay nga, du ma la jox parce que da nga wax dëgg.
Yow ñaar nga takk, yow du ñaar nga takk.
Non, man ñaar dama koy maye de. Man yii, man su may dem meeting ba sax ma takk bracelet de, sama yëpp dama koy joxe yëpp. Non, man du ma takk.
Man moom vraiment bëgg naa ñaar, wax dëgg Yàlla.
Bu da ngay dem.
Naa dem kay, incha Allah.
Foo nekk, Dakar, Kaolack wala Thiès?
Kaolack.
Ah, yaa ngi Kaolack.
Waaw.
Amul problème, amul problème. Comme yor na benn, am na ñoo xamante ne bracelet dafa manqué. Yor benn may rek yi nga am wala yoroo yi yu bees yi.
Beesi kay, bees tàq sax.
Ah, kon kay baax na, kon kay yow comme que yor nga ci bees yi kay.
Ba wàccee sama bu màgget bi.
Ah bon, kon kay bàyyi ñeneen ñi am rek ami.
Ah, jox ma beneen rek muy ñaar, yàqul dara.
Ko bracelet yi bëriwul.
Ah.
Waaw.
Waaw, d'accord, waaw, am problème.
Ok ami, merci ami.
Ok, merci beaucoup.
Ok, ak kan gars yi def leen 76 726. Mohamed, nu mu tudd Mohamed Pos, Mohamed Pos. Ok, ab joxe na 10 000 francs pour ñu jënd bracelet maye ko. Mooy ki nekk fi mu naa Espagne, kooku mu dugal 10 000 francs Wave pour ñu jënd ay bracelet maye ko. Lii de Espagne quoi. Sonko avi, ziare naa la. Allo.
Allo, waaw, maa ngi lay delloo ziar, commando Baye.
Sonko, xaaral ma jël kii téléphone bi. Ça va, 645 645, ça va, na nga def soxna si?
Maa ngi sant bu baax la Adja Kodou Dieng.
Adja.
Kodou Dieng.
Adja Kodou Dieng.
Waaw, dëkk HLM.
Adja Kodou Dieng HLM. Adja patriote nga wala kuluna nga? Patriote nga wala kuluna nga?
Ay, man de xam nga ne moom ki ma teree nelaw ba tere maa nelaw ba heure bi di la seetaan.
Waaw.
Mooy Sonko patriote.
Sonko ah.
Waa la ko wax, bëgg ko ba géej gi ter.
Très bien, mbaa di nga dem meeting ba rek.
Laay man bu ma demul sama doom yëpp ay dem.
Très bien, très bien.
HLM 1 laa dëkk, numéro 79.
HLM 1.
Waaw.
Ok, ay bara, mais yow boo demul sa doom mooy dem quoi.
Mooy dem, ñooy dem, bare nañu ba noppi.
Ah, pour
Bracelet rek laa amul nag.
Waaw, xam nga bracelet nag dafa jeex, dafa jeex tey Dakar bracelet.
Wër naa ko bay.
Non, bracelet, il faut que ñu wax leen ko ci live bi. Bracelet jamono ji may wax ak yéen, waa Pastef siège bi jeexal nañ, waa Feeñal Digital jeexal nañ. Li gars yi commandé woon tey dafa jeex. Loolu foog ngeen xam ko. Léegi nag suba la gars yi wax bracelet mën na am suba mu am. Léegi nag bu amee dinañ jëndaat pour am, mais nag jàppal na yow may naa la fi benn bracelet, am nga ko fi, xaw ma koo koy jox ci sa doom yi, mais may naa la benn bracelet, Adja.
Ñaar man ma takk benn joxe benn.
Non, bu ñu la mënee instant yi du ma mën a may par ñaar ñaar ñaar, kenn rek laa may ñaar pour seexi, mais mën naa laa may benn pour souvenir yi nga xam ne kat commando Baye de bii de moom ma ko mayoon ci laay wax loolu kay xewal.
Loolu de am na moom commande man dama lay seetaan lu bari sax.
Voilà, xewal la, waaw.
Moo waral ma ne ci téléphone bi ba heure bi.
Léegi après da ngay xool yow noo amee cag-cag wala kan nga may mën di boole, après jéem xool nooy def ba am ko jot ko.
Waaw, suba.
Bu ñu paree suba rek incha Allah.
Damay ma woo la.
Waaw, suba rek incha Allah nga woo ma, waaw, ay côté midi yooyu. Waaw. Ñu lay ziar baax.
Maa ngi tey, yaa ngi si jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ana bracelet yi?
Yow fan nga dëkk?
Man de ma Sénégal, man maa war a jënd bracelet.
Foo nekk, Awa?
Man maa ngi Italie.
Ah, kon kay Awa, yow maximum yow war ngaa jënd 100 bracelet. Ñaata ngay dugal Wave? Ñaar 100 000 ngay dugal wala 200 000 wala 300 000?
Dinaa la jël si suuf, duma la jël si suuf ya.
Déet, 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 bu ma dugal, déet, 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 Awa, bu ma dugal, bu ma dugal, parce que bu naa la jël si suuf, noo taxaw rek, dama ne naa la jël si suuf. Non, non, déglu ma, bu naa la jël si suuf, suba ñu ñëw ne Awa jëloon na commande baa ci suuf, dugal la ko njëkk bracelet, fekk Yàlla xam na ne Awa focus la ma focus la fa nekk di wax commando baay focus ku sell ki la ñuy topp, loolu laay bañ.
Non, non.
Léegi yow ñaata bracelet ngay mën a jënd?
Man dinaa jënd, ma xool, naa jënd 30 bracelet.
30 bracelet, 30 000 la de.
Waaw.
Ah, kon baax na, 30 bracelet.
Incha Allah.
30 000 la de, incha Allah.
Waaw.
Waaw, y a pas de souci.
Cinquante naa dugal 50 euros daal nga jënd ko bracelet, 32 500 xam 32 000 la.
32 500.
Waaw.
Waaw, bu nekkee bracelet yi demee c'est disponible, bu dugalee incha Allah nañ ko jënd. Bu ko jënd demee aussi nañ ko jënd dimanche bu nekkee génn na. De toute façon bu ñu ko jëndee dinañ la ko wax.
Yow, ban numéro laa la mën a réewee?
76.
Waaw, aspetta. Ban tur laa def mu ko jëlee?
Waaw, ji bind ko rek nga envoyé ko par message, après naa la wax tur bi, su jël ko nga envoyé ma WhatsApp.
Ma envoyé la message WhatsApp si TikTok nga TikTok non.
WhatsApp, waaw, WhatsApp, waaw. TikTok.
Waaw, jox ma sa numéro, xaaral fu mu jël numéro bi.
Numéro bi rek, waaw. 76.
Maymuna Uja, jox ma téléphone Maymuna ma jël numéro bi.
Jëlal bébé Khady. Allo commande, waxal. Ubbi ko.
Dafa tawar.
Waaw, xaaral.
Dafa tawar 726 15 20.
Ok.
76 726 15 20, ba mu envoyé message WhatsApp rek, dinaa la wax.
Waaw, baax na, naa la envoyé, dinaa la envoyé message la super. Waaw, gis naa ko.